Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Lillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, maa ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, gën a sell, gën a yell, tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci gaawteefu Alquran, ci façon boo ko duggee ci géejam gi le xuus ca rek yéemu. Ba duggoon ak yow nag ci wàllu siifur, def naa ci ak yow ñetti waxtaan. Toppaat ko nag, fas yéene rek gën a jommi ci Alquran, ndax Alquran mi la jommal jinne yi, te ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne. Kon nag ku jommal luy jommalaatee, lu la dàq jommale amul ci kaw suuf, te mooy Alquran. Te dëgg-dëgg jommi yëpp bi ci gën a baax mooy jommee ci téere Yàlla bu màgg bile. Moo tax ma xir ci di ci tudd lu ñuy jommal ñun ñëpp rek, ndax luñ gën a jommee ci Alquran gën a baax, luñ gën a jommee ci Alquran mu gën ñoo jariñ. Moo tax boo jëlee masaajidu yi firi ay jàkka, lu boo ko jëlee li ko Yàlla tudd ci téeréem bi ak li mu tudd diine, ku amul diine doo tabax jàkka, ku amul diine doo dem ci jàkka. Moom la yonent bi ne woon, bu ngeen gisee ku fonk jàkka rek, na ngeen ko seedeel gëm Yàlla. Li mu tudd baatu diine ak li mu tudd jàkka yi, ñoom ñaar ñoo xem képp lu leen Yàlla tudd ci Alquran. Ku mu ci ñoom ñaar da nga fekk suñ borom tudd ko 92 fois la koy tudd. Limab Muhammad 92 lay tolloo. Ñoom ñaar ñoo xem képp lu leen Yàlla tudd ci Alquran. Al masajidu ak diine, masajid nag ak xarwaayam, masjid ak yëpp dugg na ca. Boo ne diine, bokk na ca fi Yàlla ne inna diina inda Allahi al islam, 19 Al Imran. Baatu diine boobu ñi maarifal ko 62 fois la ñëw ci Alquran. Diinukum nekk maarifa, mais daaf damiiru mbooloo mu góor, lu mel ni qul yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum, suratu Baqara aya 77. Façon boobu ñëw na ci 11 yoon ci Alquran. Diinukum, laa taxlu fi diinikum. Boo jëlee nag baatab diinuhum, 10 yoon la ñëw ci Alquran. Wala yumakkinanna lahum diinuhum, wala yumakkinanna lahum diinuhum, diinuhum alladi irtadaa lahum, 55, suratu Nuur. Diinan quatre fois la ñëw, wa man yabtaxi gayra al islaami diinan. Boo jëlee nag tabaarakallaahu diinihi ñaari yoon, wa man yartad minkum an diinihi, yaa ngi koy fekk suratu Baqara aya 217. Waaye diini ñaari yoon, qulillah a'budu muxlisan lahu diini, suratu Zumar aya 14. Boo jëlee nag baatab diinukum wenn yoon da ñëw ci Alquran, lakum diinukum waliya diini. Boo jëlee diini jooju mu ñëw ci yoon wenn Alquran, diinukum ji waxoon naa la ko 11 la, diini ji nag mu ñëw wenn yoon, yaa ngi ko fekk ca Kaafiruna aaya 6. Ba Alquran jeex dootoo ko gisati.
Kon gis nga ko, mu jox la 92 fois. Nga jël masaajid jii fi yaay jàkka ak xaruwaayam ya ak baatab bon xaruwaayam ya nag sujjóot ca la. Baatab sujjóot tamit lii firi sujjóot. Sujjóot kat ku bëggul jàkk doo ko def. Ak seeni xaruwaay mu jox la 92. Bu ñu jàkka nag masajid, masjid mooy mufrad ma, sujjadan ci xaruwaayam ya la, saajidiina ca la, usjudoo ca la, sajadoo maanaam ca la, masaajidu jooju ñëw ca la, waaye tamit yasjuduuna ca la, sujjóot, yasjudu, a asjudu, usjud, tasjud, yépp boo ko jëlee li ko Alquran tudd lépp muy soixante, maanaam 92 fois kon ñoo bokk foofa. Moom nga jàng mu ne wa min haythu xarajta fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami. Yaa koy fekk suratu Baqara aya 149. Sujadan wallazina yabituuna li rabbihim sujadan wa qiyaman, suratu Furqaan aya 64. Sajidina fa sabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidina, Hijri la nekk 98. Fasjudu mu tolloo us, maanaam kooku muy usjudu ja neuf fois la ñëw ci Alquran, fasjudu lillahi wa'budu. Sujadan 12 yoon, sajidina 10 yoon la ñëw ci Alquran, usjudu juróom-ñeent, maanaam sajadoo moom tamit juróom benn yoon la ñëw ci Alquran, masajidu juróom benn, wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan ci la bokk. Yasjuduna quatre fois, lu mel ni yatluuna ayatillahi ana allayli wa hum yasjuduna. Sujud quatre fois bokk na si min allayli fa sabbihu adbaara sujud. Waaye yasjudu ñëw na ci Alquran ñetti yoon, li walillahi yasjudu man fi samawati ma fil ardi, kooku wa ma fil ardi ca la bokk, yasjudu ma fi samawati ma fil ardi ca la bokk. Asjudu ñaari yoon, fa sajadal malaikatu kulluhum ajmauna. Waaye tamit moom ngay fekk kon yooyu yëpp usjud, yooyu yëpp xaruwaay ba yëpp daal boo ko toppee ba mu jeex yëpp 92 rek la tolloog tabaarakallaahu baatab diine lim ñëw ci Alquran 92 yu tolloog képp. Ndax ku xamul diine doo sujootal Yàlla, ku xamul diine doo tabax jàkka. Kon gis nga ko, Yàlla ak mën a limam gi noonu la ko toppee ba mu jeex. Boo jëlee tamit baatab siyaam ji firi koor ak baatab sabru ji firi muñ, ñoo xem képp lu ñëw ci Alquran. Waaye xam ngeen ne ku du muñ, ku muñut doo xoor. Xoorkat yépp muñkat lañ. Muñkat yépp nag tekkiwuñ ne xoorkat lañ, waaye koo gis muy xoor rek xamal ne fa muñ, waaye ku muñut mënuloo xoor. Baatab siyaam nag boo ko boolee ak baatab sabru ak xaruwaayam ba, nga boole ko tamit ak baatab darajaat nga xam ne moo koy maye ëllëg, yëpp dana rot ci Alquran lu mat 14 fois. Ñëw na ci baatab siyaam ak xaruwaayam 14. Déglu ko, yaa jàng mu ne summa atimu siyaama ilal layli. Façon tëggin woowu mu baatab siyaam huit fois la ñëw. Boobu ma jàngal la ci nag Baqara ngoy fekk aaya 187. Sawman wenn yoon moom la Alquran ne fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman, aaya 26 ca suratu Maryama. Wenn yoon war nga fekk ci Alquran. Siyaaman ci façon tëggin woowu wenn yoon, aw adlu dalika siyaaman, yaa ngi koy fekk ca Maayida aaya 95. Tasuumu wenn yoon, wa an tasuumu xayrun lakum, nga taawil ko masdar sawmukum xayrun lakum, wenn yoon boobu rek nga fekk ci Alquran, yaa ngi koy fekk ci suratu Baqara aaya 184. Waaye fal yasumhu wenn yoon, faman shahida minkumu shahra fal yasumhu, Baqara aaya 195, 85. Waaye tamit saa'imina wenn yoon, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina demeet boo defee tamit Laxsaab 35. Saa imaat wenn yoon, wa saa imina wa saa imaati moo cay tegu, 35 la ba tey. Suratul Laxsaab ñoo bokk même aaya. Baatab sabru boo ko jëlee, baat bi rek sabru laa wax, wu ma xarwaayam ya, waaye baatab sabru ci façon tëggin wi la rek 14 fois la ñëw ci alquran. Boo jëlee xarwaayam ya nag dana jege 100 baat, ni ki isbiroog, saabiroog, musaabaraak yu mel noonu. Waaye sabru rek laa wax moom kenn, boo ko jëlee 14 la, comme ni nga xamee ne siyaam ak xarwaayam ya 14 la. Ta sabru bi mu la wax ne wastainu bis sabri was salaati, six fois la ñëw. Sabran huit, rabbana afriq alayna sabran. Nga jël darajaat, 14 fois la ñëw. Moom ak baatab sabru ak baatab siyaam ñooyam. Moom nga jàng Yàlla di wax ci téeréem bu màgg bi ne fa ulaayka lahum darajaatul ula, ñu nga koy toppee la mu ñëw yépp ba mu ñëw 14 fois lay tolloo. Kon Yàlla rek moo man ñëpp ci siifu. Boo jëlee baatab xar bu ji firi xare ak xaruwaayam ya ak usaara, mooy ñu jàpp ca xare ba njëkk ay njafeel, ñooyam képp ku mu ci ñoom ñaar juróom benn yoon rek mu ñëw ci alquran. Boo jëlee baatab xarbu ak xaruwaayam dana ñëw. Yaa ngi koy fekk mu ne kullama awqadu naaran lil xarbi atfaaha llaahu, façon jooju ñeenti yoon. Xaaraba moom nga jàng wenn yoon, mu ne wa irsaadan liman xaaraba allaaha wa rasulahu, Tawba. Yuxaaribuna benn yoon, innama jazaau lazina yuxaaribuna allaaha wa rasulahu, Maida 33. Liman xaaraba allaaha nag mu ngi ca Tawba aaya 107. Ak kullama awqadu naaran li atfaaha llaahu ma nga ca Maida aaya 64. Waaye boo jëlee usaara mu ñun jàpp jar-jar wala asra wala tasiruna ak yu mel noona, mu bokk ci xarwaayam ba tasiruna yëpp, moom tamit ñoo yem képp, six rek lay doon. Yaa jàng maa kaan li nabiyyin an yakuna lahu asra, ñaari yoon rek baatu asra la ñëw ci alquran, benn boobu ma ngi ci Lanfaal aaya 67. Waaye tasiruna benn yoon, wa qazafa fi qulubihim ru'ba fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqan, kooku yaa ngi koy fekk ca aaya suratu Laxsaab 26. Waaye nag boo jëlee asrahum niki nahnu xalaqnaahum wa sadadna asrahum wenn yoon, suratu Insaan aaya 28. Lu mel ni asiran wenn yoon ci alquran, wa yut'imuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, benn yoon boobu rek ngay fekk maanaam ci alquran, moom tamit moom yoon boobu rek ngay fekk. Waaye usaara wenn yoon, wa in yaatuukum usaara tufaaduhum, moom tamit mu ngi koy fekk noonu mu ñëw maanaam tabaarakallaahu ci lim boobu. Kon Yàlla rek ay Yàlla, moom kenn kese moo jara jaamu, moo jara topp. Da nga fekk tamit baatab Iblis mu bon moomu, tabaarakallaahu, li ko Yàlla tudd ci téeréem bile ak xaruwaayam yi, muy 12 yoon lay doon. Ku tudd Iblis mu bon ma, tabaarakallaahu, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku tudd Iblis yi jéggalu mu bon mi, tabaarakallaahu, li Yàlla tudd ko ci téeréem bi ak li mu ñuy digal ne na ngeen muslu ci Iblis mu bon mi, benn bu ci nekk 11 yoon. Tudd na Iblis ci alquran 11 yoon, digal jullit ñépp ne muslu leen ci Iblis 11 yoon, ñu yem kepp. Xam nga ne boobu lim tollale gi le kenn mënu ko ku dul Yàlla. Tudd na Iblis ne wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba. Waaye tamit loolu la koy jëlee baatu Iblis, Iblis, Iblis ba muy 11 yoon ci alquran. Boobu ma tuddal la benn la ca, boobu ma tuddal la ca Ma nga ca suratu Taaha aaya 111. Waaye tamit digal nañu nañ muslu, muslu leen ci Iblis, maa ngi muslu ci Iblis, maa ngi muslu ci dàngam, lépp 11 yoon la ci Alquran. Qul a'udhu bi rabbin naas, maliki naas, ilahi naas, min sharril waswaasil xannaas, lépp ca Iblis lay dellu mujj la. Ba jëlee baatab a'udhu boobu, maa ngi muslu, ci Alquran lépp sept fois la ñëw. Nga jël maanaam fastaxis, mooy na nga muslu ak lu ñu ko mën a xaree, muslul ñeenti yoon. Waaw, boo jëlee sept kay nga plus ci maanaam quatre, 11 la lay jox. Yaa jàng mu ne fastaxiz billahi mina shaytaani rajim am na, fastaxiz billahi innahu huwa samiul basir tamit am na. Samiul basir jooju na moom ca suuratu Faafiri aaya 56. Kon Iblis ak li ñu Yàlla digal ne na ngeen muslu ci moom ñoo xem kepp luñ wàcc ci téere bi, benn bu ci nekk 11 yoon. Boo jëlee tamit baatab jabru ak baatab këhru ak baatab xitqu, ñoom ñëpp ñoo bokk luñ wàcc ci Alquran, ñoo bokk képp luñ wàcc ci Alquran. Ku mu ci ñaar yi ñett yi le, benn bu ci nekk 10 yoon nga ñëw ci Alquran. Baatab jabru ñëw na ci Alquran 10 yoon ak xarwaayam yu wuutee ya nag. Ba jëlee jabbaar rek juróomi yoon la, jabbaaran ñetti yoon, jabbaarina ñaari yoon, lim ba jeex. Moom nga jàng mu ne wastaftaxu wa xaaba kullu jabbaarin aniid, Ibrahima aaya 15. Jabbaaran, in turidu illa an takuna jabbaaran fil ard, suratu Qasas aaya 19, mu ngi koy fekk jabbaaran bi ñetti yoon. Jabbaarina, wa ida batastum batastum jabbaarina, Shuara aaya 130. Nga jël baatab këhru, soo jëlee nag cinq plus ci trois plus ci deux mu jox la 10. Kon baatab jabru ak xarwaayam yi yépp 10 yoon. Baatab këhru ak niñ ko mën di xaree 10 yoon. Moo xam këhër, qaahir, taqharu, qaahiruna, yépp ñoo yam 10 yoon la. Boo leen jëlee baatab këhër six la, qaahir deux la, taqhar un la, qaahiruna un, nga plus ko muy 10. Subhaanahu wa huwa allahu alwahidu alqahar. Façon tëgginoo siixatul mubaalaxa bi di qahaar juróom benn yoon. Boobu ma tuddal la Sumar la nekk aaya 4. Qaahir ci ismu faayil ya deux, wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, 19, 18, suratul An'am. Taqhar wenn yoon, fa amal yatima fala taqhar. Qaahiruna wenn yoon, moom la wax ne wa inna fawqahum qaahiruna, Laaraaf aaya 127. Waaw, bale nag ma wax la moom fa amal yatima fala taqhar, aaya 9, suratu Duha. Nga jël baatab xutuwu, xutuwu laa doon wax, mooy ku jéggi dayoo. Xutuwan kabiran jàng nga ko, xutuwan am na, xutiyan am na, waaye yooyu yëpp ak seeni xarwaay boo ko jëlee ak atat ak maanaam ataw ak atiya, boo leen jëlee ñoo ñëpp 10 rek la. La lay jox moo bokk maanaam ca xarwaay ya. Boo jëlee baatab xutuwan rek moom kenn 10 la wàcc. Mun nga Alquran ne fa aqaru naaqata wa ataw an amri rabbihim, benn la ca Laaraaf aaya 77. Itiyan nag xam ne ci lay xaree ñaari yoon. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala rahmani itiyan. Atat benn yoon, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi. Waaye nag utuwin moom nga jàng mu ne bal lajju fi utuwin wa nufuur, yaa ngi ko fekk suratul Mulki. Waaye tamit utuwan, laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira, jàng nga ko suratul Furqaan aaya 21. Aatiya jàng nga ko wenn yoon ci Alquran, wa amma aadun fa uhliku bi riihin sarsarin aatiya, ba Alquran jeex dootoo ko gisati. Ba jëlee baatab diiq ji firi xat, xa dëgg-dëgg yëpp ku ci nekk xat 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 la. Boo jëlee baatab diiqu ji firi xat, nga jël baatab tumaan ji firi dal, yaa ngi am sécurité, amatoo jafe-jafe. Ñu Ñoom ñaar ñoo yem képp képp lu ñëw ci alquran. Benn bu ne 13 fois la ñëw ci alquran. Baatab diiqu 13 fois, baatab tumaaniinatu 13 fois, ñoo yem képp. Loolu Yàlla rek ko man. Waaye nag diiqu xaruwaayam ya, daaqat ca la, daaqa ca la, yadiiqu ca la, diiq ca la, diiqan ca la, tuddiiqu ca la, daa'iqun ca la. Yooyu yëpp boo ko xaree nga jël limam yi, 10 yoon la. Daaqat rek ñetti yoon la ñëw. Xatta ida daaqat alayhimul ardu bima raxubat, Tawba 118. Daaqa deux fois, wa daaqa bihim zar'an ca la bokk, aaya Huud 77. Yadiiqu deux fois la ñëw, wa laqad na'lamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquluun. Deux fois la façon ba ñëw, boobu yaa ngi ko fekk sootu Hijri. Waaye nag baatu dayqin, fi dayqin ñaari yoon, wala takku fi dayqin mimma yamkuruuna, yaa ngi koy fekk ci sootu Namli aaya 127. Waaye nag dayiqan ñaari yoon, wa iza ulqu minha makaanan dayiqan muqarraniina, jàng ko ci alquran Furqaan 12. Tuddiqu moom tamit wenn yoon, wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna, jàng ko sootu Talaaq aaya 6. Daayiqun wenn yoon, fa laallaka taarikun ba'da maa yuuxa ilayka wa daayiqun bihi sadruka. Boo jëlee nag lii lépp, lim bi 10 la lay jox: 3 plus 2 plus 2 plus 2 plus 1 plus 1, nga boole ko yëpp muy 10. Kon ñoo xem képp. Waa nga plus ko kii boole ko 13 lay doon. Kon 13, ndax da nga def 3 plus 2 muy 5, plus 3 2 muy 6, plus ñaari 1 muy 2, nga plus ko yëpp mu jox la 13. Loolu la baat bi ñëw ci alquran. Ñoom ak tumaane yi fi dal ñoo xem képp, 13 fois la ñëw ci alquran. Moo xam tatma inook mutma inaak mutma inatu ak seeni xarwaay yëpp yaa xam. Allah bi zikrillaahi tatma inul qulub cinq fois. Mutma ina, yaa ayatuha nafsu mutma inatu irji'i, jàng nga ko wenn yoon ñëw ci alquran. Nga jël tamit baatab yeneen xarwaayam yooyu yëpp génn ca bañ a guddal, 13 yoon rek la, tolloog baatab diiq mooy safaanam, ñoo xem kepp. Waaye la ca gën a yéeme, boo jëlee baatab raxmaanu, tur la ci tur Yàlla yi, nga jël baatab rijisu ji firi sobe, innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijisun, ñoom ñaar ñoo xem kepp. Rijisu ak raxmaan ñoo xem kepp lu ñëw ci alquran. Yàlla kenn mënu ko dàq. Ñoom ñaar kenn ku ne 10 fois ñëw ci alquran. Moom nga jàng ci rijisu, innama yuridullahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti. Façon tëggin woowu muy rijisa boobu juróom-ñett yoon la ñëw ci alquran. Rijisan nag ca nakira ga, wa ama alladina fi qulubi maradun fazaadatuhum rijsan, kooku wenn yoon. Rijisuhum nag mooy maanaam ila rijsihim wa maatu wa hum kaafiruuna, wenn yoon la ñëw ci alquran, mu ngi ci suuratu Tawba aaya 125. Bale ma njëkkoon laa wax aaya Tawba ba tey 125, ñoom ñaar ñoo dend. Ba ma la njëkk a jox nag innamaa yuridullahu laxsaab aaya 33. Boo jëlee nag tabaarakallaahu ba tey rijisu ak rijisu, ñoom ñaar tamit ñoo yem képp lu ñëw ci alquran. Ku mu ci ñoom ñaar 10 fois dong mu ñëw ci alquran. Kon dëgg-dëgg Yàlla rek a Yàlla, moom dong moo jar a jaamu. Nga jël baatab xamru ji firi sàngara, boole ko baatab xinsiir ji firi mbaam xuux, ak dox daaw ji firi mbañal, ak xasadu ji firi matam safara, tankiil ji firi mbugal, xasadu ji firi xañaan, ruuxbu ji firi tiit, tiitu xol, xaybatu ji firi sooy. Ñi de ñoo xem ñoom ñii ñëpp la ñëw ci alquran. Kenn ku ne ci ñi dama wax la juróomi yoon nga ñëw ci alquran. Baatab asnaam juróomi yoon, baatab ba xamru juróomi yoon, baatab xinsiir ji firi mbaam xuux juróomi yoon, dox daaw ji firi mbañeel juróomi yoon, xasabu ji firi matam safara juróomi yoon, tankiil ji firi mbugal juróomi yoon, xasadu ji firi xañaan juróomi yoon, roobu ji firi tiitaange xol juróomi yoon, xaybatu ji firi sooy, yaakaar ju tas juróomi yoon.
Fan la Yàlla tudd baatab asnaam juróomi yoon? Bokk na ca fa ataw ala qawmin yakufuuna ala asnaamin lahum. Benn la ca, ma ngi ca suratul Araf aya 138. Rabbi ij'al li hadha al balada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al asnaama. Yaa ko jàng Ibrahima aya 35. Wa id qaala Ibrahimu li abihi Asara atattaxidu asnaaman alihatan, An'am aya 74. Qaalu na'budu asnaaman fa nazalu laha aakifina, jàng ko Shu'ara 71. Wa tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirina, Anbiyaa yi 57. Yii ba Alquran jeex dafa gisati asnaam ak xarwaayam ya juróomi yoon yooyu dong la ñëw. Xamru tamit juróomi yoon. Yasalunaka anil xamri wal maysiri, ca la bokk, suratu Baqara aaya 219. Innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri, jàng nga ko mu ñaareelu yoon ba, Maayida 91. Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani. Foofa yaa ko fekk sa Maayida aaya 90. Qaala ahaduhuma inni areni a'siru xamran, Yusuf la, 36. Yaa saahibay sijni ama ahadukuma fa yasqi rabbahu xamran, 41 Yusufa. Ba Alquran jeex boo gisati baatab xamru. Juróomi yoon yi la ñëw ci Alquran. Asnaam ñëw ci juróomi yoon yële. Nga xam ne kon Yàlla dong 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 buy lim ni mu toftalooxee moom kenn doo ko moo ko man, ndax ñaar yépp dañuy sànke. Xërëm ku ko topp sa diine yàqu nga dem safara. Sàngara ku ko topp sa xel mi sànku nga dem safara. Ñaar yi gaaw a yóbbu nit ci safara, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk même lim bu leen Yàlla tudd ci Alquran. Mbaam xuux tamit ñoom ñoo xem pepp, juróomi yoon la ko Alquran tudd. Innama harama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri, benn la ca. Hurimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri, ñaar. Illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw laxma xinsiirin, ñett. Innama harama alaykumul maytata wa dama wa laxmal xinsiiri, ñeent. Man laxanahu llaahu wa qadiba alayhi wa jaala minhumul qiradata wal xanaasiira, ci jamu taksiir ya boobu ngay fekk mooy juróomeelu yoon ba. Yii ma tudd yëpp, benn baa ngi ca Baqara, benn ba Maayida, benn ba Lanaam, benn ba Naxli, benn ba Maayida tamit. Ñu kon Maayida am na ci ñaar, Naxli benn, Lanaam benn, Baqara benn, muy juróom ya. Baxdaa u tamit boo ko jëlee juróomi yoon. Qad badatil baxdaau min afwaahihim fa axraynaa baynahumul adaawata wal baxdaa ila yawmi alqiyaama wa alqaynaa baynahumul adaawata wal baxdaa ila yawmi alqiyaama. Innamaa yuriidu shaytaanu an yuqi'a baynakumul adaawata wal baxdaa wa badaa baynanaa wa baynakumul adaawatu wal baxdaau abadan. Ala Imraan, Maayida, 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 Mumtahina. Kon aayaat yi ma jàngal la, ñett ya ñam ca Maayida, Ala Imraan am ca benn, Mumtahina am ca benn, juróomi baxdaa yi jeex ci Alquran ba Alquran jeexati dootoo ko gisati. Yii yëpp nag ku topp mbañeel ci sa xol, Yàlla nattu la ngay lekk mbaam xuux, nattu la ngay naan sàngara, nattu la ngay jaamu xërëm, kenn mu laa tere dem safara. Yow yaay nekk matam safara. Moo tax matam safara mi nga war a nekk juróomi yoon la ko Alquran tudd mu jeex. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi xasabu jahannama, Anbiyaa yi 98. Afa amintum an yaxsifa bikum janibal barri aw yursila alaykum xaasiban, Isra'i 68. Fa minhum man arsalna alayhi xaasiban, Ankabut 40. Inna arsalna alayhim xaasiban, Qamar 34. Am amintum man fi samaa'i an yursila alaykum xaasiban, Mulki 18. Ba Alquran jeex du ko gisati xasabu ak xarwaayam ya. Waaye tamit ku nekk matam safara kay mbugal moo lay xaar muy tankiil mbugal tamit ci Alquran juróomi yoon. Inna ladaynaa ankaalan wa jahiman fa axasahu llahu nakaala al axirati wal ula fa jaalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wa ma xalfaha faqta'u aydiyahuma jasaan bima kasaba nakaalan min Allahi. Waaye tamit wallahu ashaddu ba'san wa tankiilan. Yëpp juróomi yoon yooyu la ñëw ci Alquran. Benn ba mu ngi ca Musammil moo ci njëkk, Ñaareel ba ma ngi ca Naasiaati ca aaya 25, bay nekk ca 12 ca Musammil, bi nekk ca 66 tabaarakallaahu ci Baqara, benn bi nekk 38 ci Maida, benn bi nekk 94 ci Nisaa yi. Ba Alquran jeex dootoo ko gisati. Xasadu nag moo ci gën a garaaw, muy xañaan. Yàlla yàlla musal nu ci te gaaw lool ci yóbbu nit ci safara. Juróomi yoon la baatab xasadu ñëw ci Alquran. Fa sa yaquluuna bal taxsudunana, benn la ca Suratul Fathi aya 15. Am yaxsuduuna naasa ala ma aataahumullahu min fadli, 54 Nisaa yi. Law yarudduunakum min ba'di imaanikum kuffaaran hasadan min indi anfusihim, 109 Baqara. Min sharri hasidin iza hasada, foo koy fekk? Aya 5 Suratul Falaq. Yii de moom la Alquran ñu tudd baatab xasad. Ba Alquran jeex dootoo ko gisati. Kon yàlla rek mooy yàlla. Mu des nag baatab ru'bu ji firi tiit, juróomi yoon. Sa nulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, wa qazafa fi qulubihim ru'ba fa ataahum allahu min haythu lam yahtasibu, wa qazafa fi qulubi ru'ba ca kanam. Law ittalaat alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ban. Boobu mujj jàng ma ngi ca Kahfi, beneen ba ma ngi ca Xasri, benn ba ngi ca Laxsaab, benn ba ngi ca Lanfaal, benn ba ngi ca Ala Imraan. Ala Imraan moo fa jiitu, sa nulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, Ala Imraan. Sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ru'ba, Lanfaal aya 12. Bale nag moom ca Ala Imraan 151 la nekk. Wa qazafa fi qulubihim ru'ba, Laxsaab aya 26. Fa ataahumullahu min haythu lam yahtasibu moom jeex, Xasri aya 2. Law ittalaata alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ban, Kahfi aya 18. Kenn du yàlla ci man lim. Boo toppee lim yi, kalimatu xaybatu ji firi sooy juróomi yoon, moog yee ñoo yem kepp. Wastaftahu wa xaaba sooy na kullu jabbaarin aniid. Foo koy fekk? Ibrahima aya 15. Fa yusxitakum bi azabin wa qad xaaba man iftara. Jàngoon nga ko suratu Taaha 61. Wa qad xaaba man xamala zulman, Taaha aya 111. Qad aflaha man zakaaha wa qad xaaba man dasaaha, aya 9 ba 10 ci suratu Samsi. Li yaqta'a tarfa lillazina kafaru aw yakbituhum fa yanqalibu xaa'ibiina, Ala Imraan aya 127. Ba Alquran jeex, baatab xaybatu xaruwaayam ya moo xam xaaba waak moo xam maanaam xaaba yi moo ëpp ci tëggulu soxla maadi ja yëpp ak xaruwaayam doo ko fekk ñëw foofu. Xaa'ibiina am na ca, xaaba ñëw na ca ñaari yoon, ñëw na sax ñeenti yoon. Su ko defee tamit baatab faxsa ji firi mbon, dana firi nay, dana firi njaalo. As-saytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsa, foofa nay la fay firi. Ak baatab baxu ji firi bew, ku mu ci ñaar yi la ñoo xam kepp ci Alquran 24 fois lañ ñëw. Faxsaaw yi ci Alquran yëpp 24 la. Baxu yi ji firi bew yëpp ci Alquran 24 la. Waaye nag faxsaaw yi xar waaye faahisa am na, faxsaaw am na, fawaahis am na. Innahu kaana faahisatan wa maqtan wa saa sabila. Façon faahisa boobu 13 yoon la ñëw. Faxsaaw moom ci boppam, wa yanhaa anil faxsaa'i wal munkari wal bagyi, façon boobu muy faxsaa sept fois la ñëw ci Alquran. Fawaahis quatre fois. Wala taqrabul fawaahisa benn la ca An'am aya 151. Bagyi tamit 24 la ñëw ci Alquran. Fa atbaahum Firawnu wa junuuduhu bagyan wa adwan fa man tara gayra baaqin wala aadin. Baaqin gi ci bax yu rek la bàyyee ko. Qul innama harama rabbiya alfawaxisa ma zahara minha wa ma batna wal isma wal bagya inna qaaruna kaana min qawmi Musa fa baga alayhim. Yëpp boo ko jëlee lu bëri bëri la. Ba demee daal ba sa lim bi jeex yëpp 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 yëpp, 24 fois rek la lay baatab bax yu jox. Baatab faxsaaw tamit jox la ko. Bokk na ci walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fil ardi. Yooyu yëpp nga jël ko ca mu jox la ko. Tabaarakallaahu, lim boobu nga xam ne moom laa la ci jox muy 24 fois moo xam képp lu ñëw ci Alquran. Kon.
Nag Yàlla rek ay Yàlla. Soo jëlee baatab xarsu ji firi mbay ak sarxo ji firi mbay, waaye ñaari mbay yi duñ benn. Ñaari yi la yëpp ñoo xem lu ñëw ci Alquran, benn bu ñu 14 fois nga ñëw. Buñ waxee xarsu mooy jël tool ba di ko bay, bay moo am ñax nga bay, moo amaan ñax nga bayaat. Sarxo ji nag mooy nga ñëw jëmbat gàncax ga. Kon ñoom ñaar ñëpp ku jëmbatut doo bay, waaye ku jëmbat te bayoo tamit doo am gàncax. Mun ñoo teqali ko. Ñoom ñaar ñëpp ñoo xem képp lu ñëw ci Alquran, benn bu ci nekk 14 fois la ñëw ci Alquran. Waaye nag ca xarwaay ya dana tudd xarsu, dana tudd tamit maanaam xarsukum, dana tudd tamit maanaam xarsu yi, dana tudd tamit taxrusuuna. Jàng nga mu ne baqaratun laa zaluulun tusiirul arda wala xars. Façon boobu 10 yoon la ñëw ci Alquran. An ighdu ala harsikum in kuntum saarimiina, suratul Qalam 22. Nazid lahu fi harsihi, jàngoon nga ko, yoon yoon ñëw ci Alquran ca suratu Shura aaya 20. Taxrusuuna Waaqia lañ koy fekk. Afaraytum aaya 63. Waaye boo jëlee baatab sarxo ji firi mbay 14. Nga bay nag. Yunbitu lakum bihi sar'a wa xafafnaahuma wa ja'alna baynahuma sar'an. Ñun xarsu lañ man, waaye sarxo kay yow Yàlla yaa ko man. Tuus lañ ca mënu. Jëmbat de, yaay, ñun ñooy jëmbat de, waaye yaay saxal. Qaala tasra'uuna sab'a siniina da'ban fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa. Ba mu jeex 14 ba am ci la ñëw. Ku tudd mbay sa xel daj fur wi, faakihatu. Faakihatu jooju di firi fur wi, 13 yoon la ñëw ci, ñeent la ñëw ci Alquran. Xoolal Yàlla daal, kenn du moom. Saroow di firi mbay, waaye nag muy gàncax goo xam ne dañ koy jëmbat, Yàlla jébbil ko. Xarsu ji nga xam ne ñu toppatoo ko di ko bay, mu am ñax nga bayaat, 14 yoon. Saroo 14 yoon. Faakihatu fur wi ni ko arab yi bëggee, 14 yoon. Lakum fiha faakihatun kasiratun minha taakulun. Lakum fiha fawaakihu kasiratun wa minha taakulun. Bële 11 fois la, beneen bi trois fois, nga plus ko ca muy 14. Ba Alquran jox na doo ko gisati. Ataa u ji firi may ak xaruwaayam yi nekk ci téeréem Yàlla bi yépp ba tey 14 fois. Waaye xam nga ne Yàlla mooy maye, mooy joxe fur wi, jaarale ko ci mbay mi nga mbay, mu soqee ko ci gàncax gi nga xam ne moom nga jëmbatoon, Yàlla jebbil ko, màggal ko. Moom nga jàng mu ne: wa ma kaana ataau rabbika mahzura, fa amma man ata wattaqa, inna ataynaaka al kawsara. Demeet yooyu baatab ataawu yëpp ak xarwaayam ya, te moo ëpp doole nu tuuti de. Moo tax Yàlla ba muy wax ca wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani, la muy joxe fa koo lim juróom-ñaari aaya ya. Waaye kawsar moom ataa rek moo ko xattan, moo tax mu ne inna aataynaaka al kawsar, foofa moo ëpp doole. Kon kenn du Yàlla. Baatab ataawoo xarwaayam yépp boo ko ci jëlee, moo xam ataa u, moo xam ataa, moo xam aataynaaka, moo xam xataa yu'tul jizyata, moo xam yu'tika, moo xam u'tu, moo xam yu'taw, moo xam ataauna, yépp soo ko jëlee 14 yoon, téere bi jeex. Kon daal lim suñ borom a ci man ñëpp, lii kenn du Yàlla. Moom moo jar a jaamu. Nañ ko jaamu, fonk ko, topp téereem bi, def ndigle yi, dafi tere yi, lépp loo xamee ne nii sant nañu ko, ñu góorgóorlu ca. Suñ ko defee rek, Yàlla mën nañoo dimbale. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, wàccee barkeeb Alquran ci suñ kaw, wàccee ko tamit ci seen kaw, defal leen jàmm, defal ñu ko, defal ñu sutura, defal leen ko, te xiir ñu ci boppam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.